Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen balu àq te di leen balu àq itam. Ñoo ngi ci jeexantalu atum 2025, comme ni nu ko baaxoo di defee, ñu fas yéene ñëw ak yéen ci bilan wu waar yi nga xam ne waa daara Nuurul Muniru Dawaamul Xidma amal nañ ko ci atum ren gi. Atum ren gi nag ñu ngi ko tàmbalee ci waar wi nga xam ne mooy waaru koor gi, mooy togg yi nga xam ne dañ koy faral di togg fële ca daara ya, di ko séddale. Ñu amaloon ko nag ci mois de mars bi, àndoon ceeg mbokk taalibe yi, dem Xelkom togg fa ay mbana, séddale ko ci daara yi. Ba ñu ci jógee nag, jébbal nañ Serigne Cheikh Saliou loolu nga xam ne mooy waaru ceeb bi, mooy tonu ceeb yi nga xam ne dañ koy jënd. Ba ñu noppee ci waaru ceeb bi, ci mois de mai bi amal nañu waar wi nga xam ne mooy waaru tissu yi, mooy tissu yi nga xam ne dañu koy fàggu ba noppi jébbal ko Serigne Cheikh Saliou Mbacké. Ñu waajal waar wi nga xam ne mooy waaru màggal geek gàmmu gi, moom doon ko tuddee màggal ak gàmmu, ndax màggal ak gàmmu moom la sëriñ bi doon wax rek, tekki la xasaay xaju fi. Moo tax dañu koo def benn waar boo xam ne waar bu global la, mu tënk màggal geek gàmmu gi. Waaru màggal geek gàmmu gi nag dafa am première tranche, am deuxième tranche. Première tranche bi ci la ñuy fàggu gétt googu nga xam ne dañ koy séddale ci daara yi. Buñ ci noppee ci safar gi, dinañu amal bés boo xam ne dañuy dem ca daara ya séddale fa ay ndugg, mooy li waral dongo yi mën a màggal ca na mu waree. Buñ ci noppee nag, ñu waajal gàmmu gi itam. Loolu daal mooy waaru màggal gi ak gàmmu gi. Buñ ci noppee nag, ci lañu sumb waar wi nga xam ne mooy waaru bool yi ak suukar si, waar wi nga xam ne dañuy fàggu ay bool ak suukar, loolu itam ñu jébbal ko sëriñ bi. Dem ci waar wi nga xam ne mooy waaru mbàcc mi, nga xam ne waa daara yi dañuy def ay bus dem fële ca Xelkom ak mbokk taalibe yi, ànd ak seeni gan, amal fa ab dal, def fa 3 fan, nekk ci liggéey bi, boole ci di bernde gan ñi. Lii daal moo nekkoon bilan bi nga xam ne waa daara Nuurul Muniru amal nañ ko ci atum 2025 bi, di waajal nag atum 2026 bi, incha allahu rabbi.